Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu rek, ku nekk sa tur ak sa sant, foo leen nekk rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, kontaan rek again to be back here, ñëw indi leen li nga xamante ni mooy seetu bi. Waaye rek dañuy njëkk a def mooy dañuy sant Yàlla buur bi bu baax a baax a baax a baax, sant ko bu baax, sant ko bu baax, daal di julli si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rek di ñaan jàmm Sénégal, di ñaan jàmm Gambia, di ñaan jàmm si àdduna bi, ndaxte ñëpp xamoon nañ li fi jotoon a xew. Di wax rek di masawu ñi nga xamante ni dañu si lose seeni ay lives. Yàlla dafa daal di dogal seen bakkan daal di génn ci li nga xamante ni moo fi jotoon a xew. Di leen masaw bu baax a baax a baax, di masawu seeni ay waa kër, di ko masaw waa Sénégal, ndaxte ay jeunes lañ, they are very youths yoo xamante ni amoon nañ place fii lool ci àdduna bi. Di jaale ki nga xamante ni mooy Thione Seck, Thione Ballago Seck bi nga xamante dafa génn àdduna, di ko jaale Gambia, di ko jaale Sénégal, waaye di ko jaale àdduna bi yépp, ndaxte legend la boo xamante ni macha Allah, def na fi loo xamante ni ñun ñëpp, képp koo xam ne africain nga, dañ ci fier. Ma daal di toog ak sama càmmiñ ma Jóob Peex ak Astu Lawbe. Ñun ñëpp ñu ngi fii nii pour fas yéene gunge leen, waaye tamit mun ngeen a woote pour yokk pour li nga xamante ne mooy seeni ay jaal, ngeen wax ko si Thione. Lépp loo leen xamante ne mun ngeen koo wax si Thione wala bëgg ngeen koo wax si Thione, ñun toog nañ fii nii pour ànd ci ak yéen. Ma Jóob Peex, ma lay nuyu rek di la dalal.
Xanaa di la nuyuwaat bu baax a baax, di nuyuwaat ki nga xamante ni mooy Astou Laobé, di kontaan bu baax a baax ci dajawaat ak yéen ci émission bu mag bii nga xamante ni moom la ñuy wax émission seetu bi. Tey nag ñu def spécial ki nga xamante ni mooy suñu papa Thione Ballago Seck mu baax mi. Waaye bala may ñëw ci moom rek, damay nuyu ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba maam yépp mu liggéey ko te ànd ko njaboot gi. Xanaa di nuyu rek bépp xalif généraux boo xam se ne yaa ngi ci biir réew mi, waaye dem ci hôpital di nuyu ñi nga xamante ñoo nekk hôpital, di ñaan Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba jële leen fa te bañ a tëral kenn ci ba bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaan Yàlla ñu génn, te buñ génnee lañ defoon ba dugg fa dootuñu ko defaat, Yàlla wëlbati seen xel ba dootuñu ko defaat ci barke Serigne Touba Mbacké. Di leen nuyu Awa Gueye, di masawu Sénégal gépp comme ni nga ko waxee sànq, ndaxte Sénégal barki démb dafa am lu fi xewoon loo xam ne si ne kenn rafetlu ko ci yàq-yàq yi nga xamante ni moo fi am. Ñuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci yàqu la ñëpp, Yàlla na Yàlla remplacé waat li nga xamante ne moom la yàqu. Waaye di jaal nag ñi nga xamante ne ñoo ci gën a àdduna, ndax Awa Gueye, benn bakkan bu génn àdduna ci réew rek dafa métti, wala xoltuma la ak 13 bakkan. Loolu dafa métti trop. Ñi leen di jaale bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla loolu bu mu fi amaat ci barke Serigne Touba Mbacké.
Amiin yaa
Awa Gueye, ni nga ko waxee rek noonu laa koy waxee. Dafa am suñu papa ju baax joo xamante ni référence ci réew mi, référence ci monde entier. Turu Sénégal mu yóbbu ko fu ne, jëmmal Sénégal fu ne, yëkkati turu Sénégal fu ne. Di suñu papa, di suñu maam, di suñu nijaay, di suñu lépp. Muy suñu papa Thione. Ñu di ko ñaan Yàlla, suufu so Yoof Yàlla na oyof ci kawam.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na rëccu lu mu doon def fii ci Sénégal, Yàlla na rëccu lu mu doon def ci àdduna. Di ko jaale nag ay doomam, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom lañ ci gën a xam, muy suñu xarit, di suñu lépp, nga xamante ni fu ñu ko fekk fu ne, teraanga bu war ci ñun daf nu koy jox, cër bi war ci ñun daf nu koy jox. Muy Wally Ballago Seck.
Wallaahi.
Di ko ñaanal Yàlla, yan bi Yàlla na oyof.
Amiin.
Ñun suñu xel dal na suñu papa Thione bam ñu bàyyee ku mel ni Wally. Ndaxte Awa Gueye, nit sax dund na ba génn àdduna amul takk ndeer.
Gisul kenn.
Gisul kenn koo xam si ne moo ko moom lañ ko mën a xoole.
Wallaahi.
Rawatina nag nga nekkoon ci benn milieu di fi liggéey ba sa doom fekk la ci, ba nit ñi naan la demal retraite, far Yàlla nga génn ci àdduna. Kooku amatul lenn lu ñuy jooy ci Papa Thione, xanaa lu dul jàll Wally mi nga xamante ne moom la fi bàyyi, ñu jël ko di ko xoole. Jàppale Wally te xam ni moom la ñuy xoole Papa Thione.
Dëgg la.
Te vraiment moom tamit mu nekk xale boo xamante ni vraiment ñun ñëpp suñu xel dal na ci.
Yàqul si liggéeyu papaam dara at all.
Dafa yokk waaye yàqu ci dara.
Dëgg la.
Yàqu ci dara, Awa Gueye.
Astu, maa ngi lay nuyu yow itamit.
Maa ngi lay fay, Awa Gueye. Maa la raw, dañoo namante ñun ñëpp. Sénégal dëkku jàmm la, comme ni ngeen ko waxee yàgg ma jóob rek, dara xaju fi, jàmm rek a fi xaj.
Wallaahi.
Li fi xewoon ci ginnaaw daf ñoo stressé ndax ñun xamuñu loolu. Maa ngi profité di nuyu waa àddina, di nuyu ñëpp, di nuyu sam papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu sama gaynde gi borom Pesquera, di la nuyu yow Awa, di nuyu ma Jóob Peex.
Di leen wax ne fan yi dañoo am naqar boo xamante ne ñëpp, àdduna yëpp a am naqar.
Wallaay.
Muy Papa Thione. Man dama ko dégg rek daw Ouest Foire keroog ci dëj bi laa yendu. Ndax bëgg gi ma bëggoon, macha Allah, Wally Seck moom ni ma mel ak moom àddina bi yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Bëgg na ma, fonk na ma, teg na ma place. Dama koy ñaanal nag, di ko jaale. Moom ñoom moomeek njabootu Papa Thione gi yëpp. Yàlla na leen Papa Thione dëddoog jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na réccu lu mu doon def àddina.
Amiin.
Yàlla na saraxam yàgg seen loxo. Buur géwal, maa ngi la koy jaale, yaayu Abis ak Garmi. Maa ngi lay jaale sa papa bu wér a wér.
Mu ngoog, xam naa rek comme ni ngeen ko gisee, ndaxte Thione suñu Thione la. Thione, ku xam Thione xam Youssou Ndour, xam Baaba Maal, xam Ismaïla Lo, waaye tamit xam diggante ñooñu ak Sénégal, xam Omar Pène, xam diggante ñooñu ak Sénégal, dañ fi béy loo xamante ni ñun xale yi amuñu lu ñuy def te waruñoo def leneen lu du topp seen gannaaw. Thione nag, he was a library, comme ni ko français di waxee, bibliothèque la woon. Ndaxte da ngay faral di dégg sama ñoom yaay dañ la naan boo toogee nga jaaxle wala something happen ci sa life, soo dégloo Thione Seck dafa mel ni comme mi ngi foofu noonu, comme Youssou Ndour, comme Baaba Maal, dafa mel ni dañuy ñëw waxtaan ak yow, wax la li nga xamante ne yow noonu ngay dund, lan mooy solution bi ak lan mooy situation. Man nag personally, li ma gën a marqué si Thione, ma seetlu ko, xëj na xaw ma woyam yi yëpp yëpp yëpp, waaye woyam bu ma mës a déglu, Thione woyul ba daaneel tudd si Yàlla.
Waaw.
Thione woyul ba daaneel te tudd si Yàlla.
Te lu mu way rek, boo ko xoolee dina am yow loo ci jëlee.
You know, Exactly. Yàlla is the main man. Man dama ko ne he's the main man, he's the father of all. Moom mi nga xamante ni kenn xamut Yàlla mooy kan. Man mun naa wax loolu, kenn xamut Yàlla mooy lan, ndaxte moom mi nga xamante ni mooy sàkk, moom mi nga xamante ni lu ko neex loolu lay def, te kenn mënu ko def leneen lu dul nangu ànd ak moom ci li nga xamante ni. Fo su fowee luy happen.
Borom kër warul fo. Awa Gueye, soo bàyyee sa njaboot sa kër, soo génnee da nga war a xam ne da nga bàyyi njaboot ci kër. Te loolu def ak sa njaboot, waroo ko defal benn njabootu jàmm. Nit ki doo nekk samba alaar. Loolu la woy fii, samba alaar rek la woy.
Samba Alaar la woy.
La woy fii.
Ok.
Mu ni borom kër booy maye junni di nuru nuru junni te nuruwoo junni. Maanaam nit da ngay dee fu lay jooyee. Génn sa kër, sa jabar laaj la junni. Ni la gaz bi jeex na. Wala mun la tey ceeb am fi, nga ni ko yoruma dara. Génn dem jaaxaan kër xale bu jigéen.
Wallaay.
Tante ji ñëw nga jox ko junni. Bàjjen ba ñëw nga jox ko junni. Moroomi xale ba ñëw nga jox leen junni. Jun jaay jaay la junni te yow nuroo junni. Loolu la Thione Seck waaye loolu mooy nit ki bala ngaa def ci biti, defal ci sa njaboot ba pare. Te loolu ñun suñu magi géwël yi dañ la ko jàngal. Tey boo demee suñu kër Sacré-Cœur 3, El Hadj Abdoulaye Mbaye Peex, sama baay boobu tagguma ko. Mais noonu la mel.
Ndeysaan.
Sama baay bu amee xaalis ci biti, balaa kenn gis xaalis bi, njabootam da ciy lekk ba suur ba pare, keneen doog am.
Ndeysaan.
Balaa am jàmm. Bu amee xaalis, xam nga lan mooy seeral xaalis bi? Du banque baa koy, du banque baay seeral xol bi de. Dem jël xaalis dugal ci banque, loolu du seeral xol bi. Xam nga lan mooy seeral xolam? Mu jël xaalis bi ñëw toog ci kër gi di reetaan, ñëpp di ko xool.
Ndeysaan.
Mu jënd gàtt rey, àndandoo ñëpp. Su paree kenn Ku jàmbat soxla.
Loolay kër ngewel nag. Ndeysaan.
Mu génn jox la ko.
Ndeysaan.
Moom mii suñu papa Thione loolu la xam, moo tax mu woy ko.
Dëgg la.
Loolu dafa bari ci kër ngéwël. Ñu di ko ñaan Yàlla na xale àjjana. Bibliothèque la, li nga wax sànq rek. Bibliothèque la.
He's a library. Ku nekk am nga si position. Ku nekk mun nga si root. Ku nekk mun nga dem nga ubbi book bu la neex, livre bu la neex, mun nga ko ubbi si Thione Ballago Seck. Waaye rek Astou Lawbe, sa diggante ak ñoom waa kër Thione Seck, comme ni nga ko waxee woon sànq, Wally Seck lu rafet la te Wally sa frère la woon.
Waaw, sama frère la. Sama xarit la, ku ma bëgg la. Koo xam ne bu may may du hésiter. Ku mën nitam. Ki nga xam ne papaam moom xam na ne papa ji daf maa bëgg, moom mu ñëw mu gën ma bëgg.
Lan moo la gën a marqué si Thione yow?
Thione ndeysaan, benn jour dama ànd ak buur géwal, ñu dem penc mi, mu way man mi ñuul bi. Way rek bët yi yam ci man rek, mu daan ne sama doom nag laa may way bi kiyaa.
Ndeysaan.
Xale ñoom buur géwal, ñoom Nabou Diagne, ñëpp di tàccu. Ndeysaan, sama xol bi sedd, ma xam ne Maar Yaasin may sa bige, may sa bige maar, Yàlla na yeewoo fil daw si, dafa mën nitam.
Ndeysaan.
Xoolal loolu. Keroog dama nekk ak samay nawle, mu siggil ma.
Ndeysaan.
Loolu man tamit xeebu ma ko. Waaw, ndax dafa tax ma gën a fonk sama teen, gën a gëm sama bopp, te lu mu way téere la.
Nee na borom kër du foo jullee la war jàpp dem jàq. Dafa leer ndeysaan, sama yaram bi dafa daw soo xoolee ni mu toogee way biñ teg léegi ci suuf. Ma penda toog Ndey Mari Njaay gaw la. Kii Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Ma xam ne mboq ndaya koy jur. Mariasin may sa bigé yàlla na réccu lu mu doon def àddina. Sénégal ñëpp a am lu leen metti. Ñëpp, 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 ñëpp Ñëpp a ko jooy.
a ko jooy.
Yàlla na fa dee gëj. Ñoom Waly Seck ak njabootu Papa Thione yëpp, yàlla na leen Yàlla teg loxo.
Amiin yaa rabbi. Ma koy jaale waa Gambia bu baax a baax a baax, di ko jaale bu baax sama nijaay oncle Pape Sène, di ko ko jaale, waaye di ko jaale Alxaaji Lamine Manga, Mariama Sissoko, maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax, ndeysaan, ndaxte Thione xëj na Sénégal fii la nekk, fii la fameem nekk ak loolu yëpp, waaye Thione la ëpp 40 ans life am, carrière am, life am, Gambia daf ci bokk. Ndaxte soo bi ma defee samay gëstu dëgg, ñun ay xale lañu boobu, xalaat xam naa xalaatuñu woon sax ne Awa dina judd si àdduna. Thione ndeysaan, bu mu nekk orchestre Baobab, ñi nga xam ne ñoo nekk waa Gelewaar, ñu amoon benn relationship boo xamante ni, comme ni ma ko waxee, the five icons of Sénégal, comme ñoom Youssou ak ñoo ñu amoon benn relationship boo xamante ni dafa yàgg, dafa jiitu suñu ay juddu ñun. Boobu ba tey dara ñaawu si, ma jóg.
Thione international la.
Of course.
Noonu mu ko defee Gambie, noonu la ko defee ci pays africain yëpp, noonu la ko defee ci international bi. Thione dynamo la. Thione international la. Adduna bi yëpp ko jooy. Waykat yu mag yëpp bind ci ñoom. Ba pare namit moom mu xam ne international nag mu jëfe ko, parce que bàyyi na fi mbébét moo xamante ni yaakaar naa artistes yi ñu ci woyalul ci monde bi bariwul de. Ñëpp la woyandool. Te loolu yaakaar naa wane na international bi nga xamante ni moom nga doon wax léegi. Waaye li gën a am solo mooy, Awa Gaye.
Am na ku nekk si line bi, ma jóg.
Ci nañ ko jël. Allo.
Dégguma de.
Salaamaaleykum.
Ne ko dégguma de.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Ziguinchor.
Ziguinchor, na nga def, mbaa yaa ngi am baax?
Da ngay wàññi sa télé bi rek, soxna si.
Waaw, wàññi télé bi.
Télé bi wàññi naa ko ba zéro keñ.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Germaine, Germaine Gomis.
Ah, Germaine, Germaine. Tey looy wax ci émission seetu bi ñuy rendre hommage ki nga xamante ni mooy suñu papa Thione?
Ah.
Tey lan ngay wax ci émission seetu bi ñuy rendre hommage ki nga xamante ni mooy suñu papa Thione?
Ci affaire Thione laa bëggoon a wax tey.
Ndeysaan, ayca.
Waaw, ci affaire Thione laa bëgg a wax.
Ayca.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, Thione daal di ko ñaanal rek.
Amiin.
Fa mu jëm gënal ko fa mu jógee.
Amiin, amiin.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àddina yi kawe firdawsi.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mënuma seetaan Thione te sama xol tooyul te mënu te jooyuma.
Ndeysaan.
Bilaay.
Waaw, Thione ñëpp la metti, yàlla na ko ñaanal rek.
Bilaay.
Fa mu jëm yàlla na ko fa Yàlla ci àddina yi kër mënuma sax wax.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Amiin, amiin.
Bari na ci morom Awa Gaye, bari na ci morom, waaye Awa Gaye nag dañ koy jaale président Youssou Ndour.
Bu baax.
Dafa def acte yu am solo.
Wallahi.
Kenn ku ne xam na ni keroog bi Thione génnee àdduna, armée li bari woon na nit lool. Su ko neexoon, kenn ku ne xam na ni ak azam bi mu toll mënoon na joxe ngànt, waaye président Youssou Ndour ak famille bi yépp dañ ku ñëw ci armée da nga koy gis. Mu taxaw ci taxawaay bu am solo.
Du ko war la.
Démb rek maa ngi gis ay photo yoo xam si ne mi ngi nekkoon kër Wally Seck, moo Birane Ndour, suñu directeur bu baax bi. Loolu lépp bi yëfi amee ba léegi mu taxaw taxawaay bi nga xamante ni moo ko war. Te wagee nit nga xam li la war ba pare nga di ko def moo yombatul ci réew mi.
Dëgg la.
Xam li la war ba pare di ko def, loolu yombatul ci réew mi. Nit nag su xamee li ko war ba pare di ko def, jar naa sant, jar naa gërëm, waaye jar na ko wax. Ba ñi nga xamante ni xamuñu li leen war, ñu di ko def, ñu xam li leen war di ko def.
Wallaay.
Moo tax président Youssou Ndour ñu ngi koy gërëm bu baax baax, di ko ñaanal Yàlla seeg soo gi moom Yàlla na Yàlla féqu fanam.
tamit ko jaale.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, mu gunge nu ba ca kanam. Ndaxte dundam am na njariñ lool ci réew mi.
Am na.
Te gis nañ taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci wetu Wally. Loolu nag jàngat la ci ki nga xamante ni mooy Wally Seck.
Dëgg la.
Wally magum jëmm la. Toll na ni nga xamante ni noonu la baayam tolloon. Def na carrière bi nga xamante ni mën naa waat ni sax instant bi li mu def nii sax mën naa ni léegi mu romb ki nga xamante ni mooy waajuram muy El Hadj Thione Seck. War na xool ci li nga xamante ni jàngat li nga xamante ni moom la Youssou def, ñëw taxaw ci wetam. Loolu war na wane na ni Youssou war nañ ko man maay sa baay.
Dëgg la.
Maay sa baay googu mu ko wax nag Wally jàngat la ci moom. War naa taxaw xool bu baax a baax, xam ne Youssou Ndour mi baayam la. Te baayam kese la mën a doon. Mënul doon leneen lu dul baayam.
Dëgg la.
Moom war naa taxaw mu jàngat loolu, xam ne kii mooy baayam.
Dëgg la.
Dëgg la li nga wax noonu, leneen luñ ci teg rek day yàqu. Xanaa ñu ne allo ki si ligne bi. Hello, allo, allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, numbers yaa ngi noonu rek, mun ngeen continuer di woote. Allo, waaw, salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Na nga def? Da ngay wàññi sa télé bi bu baax ndax ñu mën a déggante.
Allo.
Yeah, hello.
Waaw ma.
Hello. Ndeysaan, xam naa jafe-jafe dégg la ñu am, but then mun ngeen continuer di woote. Nee naa leen ñun duñu mus a tàyyi di wax si Thione Ballago Seck, ndaxte kër gi këram la, kër gi moom moo ko moom. Ñun dañu di ay njobootam rek, bokk ci naqar bi, ñun ñëpp ñu bokk ko, waaye bokk ko ak yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk ci àdduna bi, Astu.
Waaw, nee naa leen Papa Thione du ma sa génn. Waa, affaire bi daf ma jàpp. Daf ma jàpp torop torop torop, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Du ma sa génn ci xol yi. Mais nag Yàlla ak dogalam, te bu soxlaa ñëpp ñooy ñàkk. Dama leen di ñaanal rek man ay njabootam, Yàlla teg leen loxo.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Sunu Borom mën na lu ko raw.
Amiin yaa rabbi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci Facebook bi, ñoom it tamit ñu ngi gis seeni ay messages. Ñëpp a ngi jaale fu nekk ci àdduna bi, partout dans le monde. Nit ñaa ngi ñuy send messages all over the world. Ñu ngi extend li nga xamante ni mooy seen lost, seen ñàkk, seen métit. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax Wally Seck, ndaxte Wally papaam da koo xàllil yoon bi. Wally papaam da koo béyal li nga xamante ni moom sonnul. Man dama ne Wally Seck sonnul at all, ndaxte képp koo xamante ne bëggoon nga Thione, parce que nit ki soo ko bëggee da ngay bëgg ay doomam, bëggaale everything am. And Wally yàqu si dara. Pour man personally, I think ne Wally tamit loolu fi mu teg tànkam foofu la. Waaye man dama ne dafa am sas boo xamante ni dafa am ñaari mbaxana right now on his head. Mu gën a yokku, xam ne li muy def neex na nit ñi, waaye na gën a yokku taxaw ñaari taxawaay, parce que ku bëggoon Thione bëgg nga Wally. And then léegi nag it's like Wally and Thione ak ay fansam, say papa, you know, ñun ñii sax, you have to represent us, parce que yow, you are the future of Senegal, the future of Africa, waaye the future boo xamante ne ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, we are so proud of you.
Ñaari sas la am fu toll nii. Am na sasam, am na sasu baayam. Am nañ yaakaar nag ci moom. Man Wally ku am yaakaar laa ci moom. Ndaxte gone bu fekkee da ngaa nekk gone ba pare doo jëf-jëf yi gone, warees na am yow yaakaar ci yow yaakaar.
Doon xale bu am jom.
Waaw, boo nekkee gone ba pare te doo jëf jëfi gone, warees naa am ci yow yaakaar.
Dëgg la.
Wally fu mu defee affaire rek da nga naan kii lii Wally du xelu Wally.
Dëgg la.
Te billaahi xelam la.
Dëgg la.
Mais maturam ak am fullaam ak faydam ak xam ni carrément Sénégal dafa am fu ñu ko teg, am nuñ ko bëggee, moo war a saa su ne bu defee rek nga xam ni kii li ko Sénégalais yi bëggee ci moom la.
Dëgg la.
Ci yar bi, ci teggin bi, ci respecté doomu aadama. Bu dee xool nit sax du la xool jàkk-jàkkaaral.
Waay.
Daf lay xool rek sëgg. Respecté doomu aadama, respecté boo xam si ne ñëpp dañuy xam ni Wally Seck mi boo Daf la respecté, jox la cër.
Ba pare mën nitam.
Boole ko nag Awa Gaye di def teraanga joo xamante ni ci at ci seen ci biir Sénégal gii. Billaahi walaay taala, ñu bari sax am na social yu Wally Seck def yëguñu ko.
Dëgg la.
Billaahi.
Am na ñoo xamante ni ñooy taxaw ci télé rek ni Wally defal na ma nangam, Wally defal na ma nangam, mais Wally mi ngi def loo xamante ni billaahi walaay taalaahi kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Yàlla ci la Thione jébbalu woon ci moom, mooy bàyyi Cheikh Abdou Thiara mi nga xamante ni mooy sama sëriñ, ak sëñ Ismaïla Mbacké, ak sëñ Khadim Mbacké, ak sëñ Saliou, sëñ ñu waa kër sëñ Abdou Khadir, waa kër sëñ Modou Abdou Khadir yu bare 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 ñi ngi may woo di yónnee seen njaal ci ki nga xamante ni mooy suñu papa jooj di papa Thione. Moo ci soxna moom bu sa way ci soxna Baali mi nga xamante ni bintu soxna May bintu Khadim Rasoul moom la ci way, way ci soxna moomi Bousso. Ni soxna moomi moo ma jël yóbbu ma ci sëñ Modou mu sëñ Abdou Khadir, doomi sëñ Abdou Khadir. Sëñ Modou moomu nag moo toogoon xalifa ak Cheikh Abdou Khadir Mbacke, jóge fi bàyyi fi sëñ Cheikh rakam ju baax ji, ak sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xamante ni mooy porte parole kii mi way nii naan ci doomi sëñ Abdou Khadir ji muy yóbbu sëñ Modou moom.
Ak sëñ Bassirou Abdou Khadre ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Sëñ Bassirou Abdou Khadre mi nga xamante ni moo nekk porte-parole Mouride.
Macha Allah.
Nga gis ni mu waaye Serigne Touba nekk loo xamante ni daal wane woon na féeteem. Te wane sa féete dafa am solo trop.
Dëgg la, am na ku nekk ci ligne bi, ma Diop, ma bàyyi Astou Laobé jël ko.
Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Astou, waxal ak moom.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waa sëñ bi, na nga def?
Allo.
Waaw, maa ngi si jàmm, na ngeen def nag?
Ñoo ngi nii, ñu ngi ci jàmm.
Daf ñuy wàññil télé bi rek, comme ça su ko defee ñu mun a please.
Waaw, dama bëggoon dugg nag si émission seet bi ci parce que Papa Thione, donc buñ ci wax ci moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Donc war nañ ci def si wax suñu participation.
Dëgg la, dëgg la.
Nit moom bu baaxee.
Ñu ngi lay déglu.
génn àdduna. Donc képp kuy doomu aadama, du ma ni sax képp kuy julli, mais képp kuy doomu aadama tam la mës a bégal rek, war nga ko seedeel lu baax. Donc doon yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Amiin.
Ci daw si yéexal ñu fi.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na gëdd njabootam ji ginnaaw.
Amiin, amiin.
Di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a nekk ci émission bi. Di leen jox seen wàccuwaay, rawatina nag sama soppe, sama xarit di Awa Gaye.
Oh.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa ni man boo ko nee Ndeye Mbaye mooy woote sax, sa soppe, sa xarit rek.
Ndeysaan.
Waaw, xëy na dana ko jox dara.
Dëgg la.
Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ndeye Coumba tam mi ngi lay jox sa wàccuwaay, Awa Gaye.
Jërëjëf.
Ndeye Kumba, Ndeye Kumba mi ngi lay jox
Ndeye Kumba mu ngi lay nuyu.
Ndeysaan, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kontaan na torop si woote bi, di leen jaale yéen tamit li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ma Jóob, nga nekkoon fu am interest, fu interesting diggante sama papa Thione ak soxna Muumi bi nga xamante ni Bousso bi nga xamante ni da koo bëggal boppam. Démb ma doon seetaan Sen TV, ma dégg yenn témoignage yoo xamante ni daf ko doon defal Thione, parce que man personnel dama daan dégg Muumi, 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 am like, kan mooy Muumi? Ba den démb bi ma gisee, bi ma déglu seetaan ko, li mu wax si Thione, ma fàttali ko wëy bi mu daan wëy naan Muumi, lu ma am yaa say jiitu, foofu doo fekkee fuñ may neenale, doo fekkee fuñ may tuutilee. Ma xam ne nit nit mooy garabam, te nit ku am kóllëre is very important. Ma Jóob, sa nitu démb da nga leen di téye, waaye tamit sa nit, nit boo xamante da nga ko xam tey en mu taxaw la taxawaayu nitu démb, taxaw la taxawaayu sœur, taxawaayu mag, taxawaayu rak, comme sama digganteeg yow rek, da nga koy jàpp, xam ne aduna dara amul solo fii nii, fii lépp dañ ko fiy bàyyi. Aduna bi daal, man at the end of the day I'm like, yo, we have to, dañu war a dem tëju la, I don't know, 'cause I don't understand.
Ah ok, loolu mooy diwum diw maa nga ne foo ko seen la mu diwoo la ko diw.
Ok.
Ça veut dire que nit ki.
I don't know what that is.
Nit ki. Man mii ku ma gis damay laaj Awa Gaye.
Dëgg la.
Parce que dama taxaw Awa Gaye wan ko sincérité.
Wallaay dëgg la.
Ba fu ñu gis xam ne maak Awa Gaye ñooy ànd. Ba bërki dem rek ñu ànd ci sëñ Xabbaan Mbàkke mu sëñ Fàllu. Sa baay bu baax boobu ci màggalu Kazu Rajab bi. Mu bëgg la lool, teral la teraanga ju rëy rëy.
Ndeysaan, sama papa ji.
Sa papa ju baax jooju. Loolu mooy ànd, Awa Gaye.
Te dalaa bëgg sax de.
Ànd boobu ñu ànd nag, ànd boobu ñu ànd ñoom ñaar nag, moo soxna moom nag. Soxna moom mi daan daa bokk ci waa kër Serigne Touba.
Dëgg la.
Serigne Bousso bi di maamam, mu sant Bousso, bokk ak Maam Jaara borom Poroxaan mi nga xamante ni mooy wayjuru Serigne Touba.
Ndeysaan.
Dund 33 at, liggéey liggéey boo xam ne si ne daj na àdduna bépp.
Ndeysaan.
Kooku ku fa bokkee, koo jàpp ko ne ñoo xam ne jàpp nga ko.
Dëgg la.
Li sëñ Moutala doon wax rek.
Astu, baal ma, maa ngi lay dagg, am na ku nekk ci ligne bi, Astu jël ko.
Allo.
Baal ma, fi nga ñu ñëwaat foofu léegi.
Allo.
Allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Foo ñuy woowee? Allo.
Allo, waaw.
Yaa ngi ci jàmm, foo ñuy woowee?
Maa ngi ci jàmm, waa.
Astu, waxal ak moom.
No, foo ñuy woowee laa koy wax.
Dégguma dara, suus bi rek laay dégg.
Ah waaw, da ngay xaw a wàññi sa télé bi.
Yokkal sa
Allo.
Fatou, dama indi ma ko.
Astu, tiital ko tuuti ndax mu yëngu.
Allo.
Waaw.
Da ngaa yokk télé bi tuuti, Ndeye Fatou.
Xam naa rek soo leen bëggee ñu déggante rek, il faut que ngeen wàññi seen télé yi ba mu nekk volume 1 wala 0, ndax ñu mën a déggante.
télé bi lay wàññi.
Maa ngi fii, Madiop mi ngi fii, Astou Lawbe mi ngi fii nii pour receive li nga xamante ni mooy seen ay jaal, seen ay condolences yoo xamante ni da ngeen koy jaarale si ñun rek pour exactly.
Waaw.
Dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Loo may laajati?
Waaw, lu ma lay laajati. Dëgg la, amagoo borom kër. Pour yow, ban woyi Thione moo la gën a marqué en tant que jigéen, te bés boo amee borom kër nga fas yéene topp ci li Thione doon wax, ban woy la?
Ah, boobu nag, Awa Gueye, boo ma ci laajee damay sawar. Boobu nag bi ma gën a marqué ci ay wayam mooy kaay ma déey la, kaay ma déey la sama jigéen. Boo dee sëy ci kër ba seytaane ñëw, bul wuti dëbës te bul gaaw a ñaan baat. Su ma amee ëllëg borom kër, damay jàng ci wayam boobu de. Nee naa la lu mu way rek téere la. Lu mu way téere la.
Bibliothèque la.
Dëgg la. Man nag dafa am beneen woyam boo xamante ni man bëgg naa ko dégg, bëgg naa toog samay doom, seen papa di ko wax si man ma koy dégg. Bëgg naa ko fa liggéey. Bëgg naa bépp jigéen tamit toog xaar ko foofu noonu, ndaxte woy boobu dama koy déglu over and over and over and over, ma jóob peex. Jigéen bu nekk boo sañee, boo sañoon raada, da ngay liggéey sa kër borom kër ba mu jël lu toll ni album tuddee la ko, waaye tamit fu mu toog sa tur la fay woyee, sa tur lay wax, ma jóob.
Man nag loolu nga wax dëgg la, waaye man xam nga lan moo ma gën a marqué ci Thione? Way bi mu way doomu baay.
Dëgg la.
Te man dama bëgg doomu baay. Te doomu baay dafa nekk loo xamante ni dafa am solo. Def na ko nag ci njabootam. Keroog bi mu génnee àdduna ñu denc ko ba ñëw, ma déglu discours Wally Seck. Ci laa xam ni Thione boole na njabootam. La mu woyoon ni doomu baay ñëw na ci, def na ko ci moom.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw. Def na ko ci moom. Waaw.
Bu fekkee dafa am ku nekk li ñu demoon.
Non, dañuy dem seetaani Jaaga.
Jaaga.
Jaaga wéet na.
Ndeysaan.
Jaaga xaritam dem na. Waaye Jaaga wéttalam.
Doom. Ñëpp naan diw, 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 xoolal ndeyam.
Maa ngi lay
Baax na.
Doom ndeyam da caa dëgër, da caa baax, bu koy nampal daf koy xool.
Wallaahi.
Ndey dafa foor ci doom.
Billaahi.
Te gis nga Awa Gueye, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Dëgg la.
Kaala ci ndigg lay njëkki balaa dem ci bopp.
Wallaay.
Nekk ci kër, nekk sa jëkkër, Yàlla dénk la ko, bañalu la dara. Waaye toogoo sëy sëy ba ca war, bëgg a am doom yu barkeel. Yàlla bind ko fenn. Ku weddi xoolal, xoolal ci maam Fawade Wele mi nga xamante ni mooy wajuru Alaaji Malik. Ku weddi xoolal ci maam Jaara bu sa porox borom Poroxaan mi nga xamante ni mooy maami soxna moom mi nga xamante ni moom mooy xaritam. Fanweeri at ak ñett rek la dund, liggéey liggéey bu rëy bi mu liggéey. Nga gis Jaaga way wu rëy wi nga xamante ni moom la ko Papa Thione way. Te way wi nag hymne national ba duñuy tukki du fay ah. Ngërëm lii ko Papa Thione ngërëm. Fu waay tourné di ko gis, gis nga yaa ngi teg ko léegi. Beneen teel dina ko tegaat, keneen dina ko tegaat. Papa Thione mi ngi ci biir suuf waaye mi ngi gërëm Jaaga fu mu toll. Parce que da koo way, def ko vidéo, génne ko ci àdduna bépp. Loolu nag jigéen bu ne war ngaa jéem a liggéey ba am lu mi nga xamante ni moom la suñu yaay ju baax ji am di Jaaga. Jur nag ay doom yu baax. Ndaxte ndey ju baax rek mooy am doom ju baax. Ku ci mel ni moom yi mi nga xamante ni moom lañ dénk Bougane Gueye Dany.
Ndeysaan.
Moom tam mu nekk jigéen ju man góor. Nekk koo xam si ne liggéeykat la, jàmbaar la, kenn dégg ko ci lenn.
Dëgg la.
Liggéey bu seen yaay liggéey bu rafet ci kër Papa Thione moo waral ñoom. Moo waral foo toll di dégg seeni tur.
Ndeysaan.
Loolu liggéeyu ndey la aw.
Dëgg la. Astu?
Awa.
Xam naa ne Jaaga, boo sañoon après nga doon Jaaga.
Billaahi. Ku sañoon tey boo amee borom kër da ngay liggéey liggéey ba sa borom kër di la ko waxal ni Papa Thione wayee Jaaga way wu rëy wi.
Dëgg la.
Soo déggee ci biir way wi mu ngi ko naan lu weesu coowal fiirange mësoo bëgg ñuy werante. Nangul nga ma ni fëriñ nangulee boulangère.
Xoolal man loolu
Jàpp nga sa ñàmbur, sa yoon newul ci mbootaayu diriyanke.
Yépp.
Rawatina les femmes branchées. Ni nga mel ci diine, njott naa ni boo doon góor di nga jël yoonu sufiyanke.
di nga
Jural nga may naaru góor ak i futanke.
Wallaay.
Xanaa ñu ñaanal leen ci Yàlla rek. Ba ñu bëggante te mu musal leen ci njaboot guy wéqante, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa
Bokk ndey ak baay di wéqante, di rayante, Yàlla nañu ci sunu Borom musal.
Amiin.
Non, Papa Thione yaa mën a way.
Ndeysaan.
Waaye kuy jigéen war ngaa mën a góorgóorlu. Sëy, jaamu Yàlla, suturaal sa jëkkër, muñal ko. Ba sa jëkkër waxal la lii Papa Thione way Jaaga rëy na torop. Macha Allah, man de dinaa góorgóorlu nag bu ma amee borom kër. Ah, liggéey luñ ma waxalee lii ñu waxal Jaaga. Ndax Jaaga référence la.
Référence la. Référence la, raar na si suñu génération bi ñun, suñu génération bi. Daf ci raar, suñu génération bi métti na métti boo xamante ni est-ce que ay Jaaga dina bari? Waaye ñu góorgóorlu rek, xam ne Jaaga moom, honestly, you are a superwoman. Man, I'll definitely call her a superwoman. Tey su ma nekkoon woykat ma war ko woyal, dama ko naan superwoman.
Dëgg la.
Ndaxte tamit suñu ay yaay ay Jaaga lañu. Ndaxte ma Jóob, sànq yaa ngi wax bu am solo. Nga ne fu nit ku toog ñu dégg sa doom, ñu ne doomi diw.
Doomi diw.
Laajte yaayam lan la liggéeyoon.
Liggéeyoon.
Yaayam lan la dëkku. Yaayam lan la accepté in her life, lan la sacrifice pour doomam tey nekk foo xamante ni dañ koy dégg wala mu nekk ku am barke.
Am barke, Awa Gueye, ci sa yaay nga koy jëlee. Dégg nga li Thione way ci way wi ni jural nga may naaru góor ak i fudanke. Xam nga naaru góor mooy lan? Fa la fas yam.
Moom
Ñun buñ dee dawal course sax, naaru góor yi mujj a daw. Ñooy ëpp le prix. Tey bu ñu doon ne bu grand prix chef de l'État, naaru góor yee ko moom. Mais nag dinañ bàyyi 3 ans yi ñëw, 3 ans bu mën a daw dina ci ñëw fekk si ca. Mbayaar bu mën a daw dina ci ñëw fekk si ca. Fudanke bu mën a daw dina ñëw fekk si ko. Waaye bu ñu dee wax grand prix chef de l'État, li tax mooy grand, très bien, mooy diggante Balla Gaye ak Modou Lo rek.
mooy grand combat yi si kutu
Maanaam jural nga may naaru góor, naaru góor fa la fas yam. Mooy jural nga ma ay doom yoo xam si tubaarkalla, macha Allah.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Dëgg la.
Amiin, amiin.
Loolu nag ku ko sa jëkkër wax rek, ça veut dire que am nga mérite. Jaaga daal ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla. Am na ku nekk ligne bi.
Waa, jël ko.
Allo? Allo, ku nekk ci ligne bi?
Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, ça va, na nga def soxna si?
Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Nan nga tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Saint-Louis.
Oh.
Ana waa Saint-Louis, dëkk Awa Gaye, ana waa Saint-Louis?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax a baax?
Ñu ngi ci jàmm.
Tey lan ngay wax ci suñu papa ju baax ji nga xamante ni moo fi jóge, ñu di ko jooy te noppeeguñu?
Ah?
Ma ne lan ngay wax ci suñu baay bi nga xamante ni moom la ñuy rendre hommage, muy
Waaw, moo tax ma woote sax, man c'est la première fois sax may woote ci ay télé yi.
Ndeysaan.
Mais décès Papa Thione bi daf ñu touché ñun ñëpp, malgré ay xale lañ, fekkee wuñ woon ay kii, mais saa su ne suñ dégloo ay wayam dañ ciy jàngat.
Ndeysaan.
Man Mama Diaga laa yërëm man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que mën naa ne doom yi sax ñoom ñëpp am nañ jabar, am nañ ay doom, ku ci gestu di nga gis sa doom, gis sa soxna, mais Mama Diaga mi nga xam ne xamul woon ku dul Papa Thione.
Ñaanal ko rek.
Man instant yi moom laa gën a ñeewantal daal, parce que nga nekk ak nit xamoo ku dul moom. Ngeen dund 40 ans, am njaboot, macha Allah, mu jékki-jékki rek d'un seul coup dem. C'est vraiment, c'est touchant te lu metti la daal.
Man koy ñaanal mu yàgg fi
moom laa gën a xalaat sax que xale yi, parce que xale yi mun naa ne li leen defe, ñu ngi ñaan Yàlla. Li des seen kanam bëri na, mais Mama Diaga moom daal ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla may ko xolu muñ.
Amin, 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 waaw, loolu lépp solo, ñaanal ko rek.
Amin yaa rabbi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, di la ko jaale yow tamit, ma koy jaale bu baax a baax sama benn goro, Mam Fatou Boy, ma ngi ko koy jaale bu baax a baax, di ko jaale Mère Yacine Gaye, di ko jaale ki nga xamante ni tamit mooy Ndeye Maguette Gaye, ma leen koy jaale bu baax a baax a baax, ndaxte Sénégal ñàkk na, Gambie ñàkk na, àdduna ñàkk na, Majo Peex. May profité rek di bëgg a lancer benn message Gambia. Recently, fan yi ay 2 jours passés, maa ngi gis benn conflict boo xamante ne mi ngi raam di jóg. Ma bëgg rek képp koo xamante ne autorité nga, képp koo xamante ne si government bi nga nekk, président Adama Barrow, nga jóg teg sa tànk si loolu mu fay gaaw balaa muy jóg dem fenn, ndaxte xale yaa ngi ci ñàkk seen bakkan, xale yaa ngi reyante, ñu ngi dóorante. It's not something really nice. Social media everywhere. Jàmm daal fépp fa la lépp xëj. Te suñu njiiti réew yi dañu war a xam ne ñun seeni ay njaboot lañ, yowmal xiyaama dinañ leen ko laaj. Donc it's important ngeen gëstuwaat, xool xale yooyu, what is their problems, ngeen delluwaat teg si seen tànk. You guys have to make an action fast.
Awa Gueye, Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Waddi ji am fii mu am Gambie. Mbay ji am fii mu am Gambie. Faal ji am fii mu am Gambie. Gay ji am fii mu am Gambie. Te tey ku bëggoon génn Sénégal gi ni wax Awa Gueye sa bët bi suufa ngi ci man mi, da nga ma laalaale.
Wallaay.
Da nga laale keneen ak keneen, da nga laale keneen ak keneen.
Waaw, boole ma ci.
Kon ñun ñëpp ñoo nekk benn benn lañu. Dara jëru fi xiiroo, dara jëru fi ŋaayoo.
Billaahi.
Nañu ànd nekk benn. Waaye Awa Gueye, gis nga lépp nañ koy jël di ci xool Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Awa Gueye, kuy am naqar ci àdduna, yonent bi la ko ëppoon foofu. Te Yàlla moom la gën a bëgg ci mbindeef yi.
Ndeysaan.
Xool yonent bi mu amee 6 weer ci biiru soxna Aminata la waajuram wu góor génn àdduna. Mu am 2 at waajuram wu jigéen génn àdduna, mu deseeg ay maamam ak ñi ko yoroon. Kooku kuy am naqar ci àdduna, moom moo la gën a am naqar, nekk jirim, nekk bàyyi, nekk xale bu ndaw, Yàlla yónni la. Teg ci sa wet ay noon yoo xamante ni ñëpp ñi ngi la wër, kenn ku ne bëgg laa gasal kàmb dugal la ci. Yàlla kattanal la, def la ngay lépp, waaye jël la dooleel la. Waaye nag nga am xol boo xam ne si ne lépp lu la nit def lu ne nga taxaw résister ko, muñ ko te Yàlla tax. Képp koo xam si ne ab jullit nga tey wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, war ngay jël yonent bi saa su ne di ko teg sa kanam ba dara du la metti.
Surtout boo
Ku ko def rek dara du la metti, Awa Gueye.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla Gambie, comme li nga wax, lii raam ci ñag bi la jëm. Yàlla sotti ci ndox bu sedd. Sénégal ak Gambia benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. Waa Gambie dañ ñoo bëgg, ñun dañ leen a bëgg. Ñu ngi ñaan jàmm am fa, ndax fitna xajut fenn.
Wallaay, xajul fenn.
Kenn àttanu ko. Waaw, fitna xajut fenn. Ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm Gambie, dolli ko Sénégal.
Mu ngoog, dañuy dem seetaani clip bi di ñëw nag. Ma Diop Peex, maa ngi la koy may yow, ndaxte clip bu la soxal la, clip bu soxal xayaati la, clip boo xamante ne neex nañu bëree bëri, ndaxte fii ku nekk am nga doomu baay. Doomu baay nekkul ne rek sa papa dafa am doom ak sa yaay wala am ak keneen ak keneen. Sa rakku papa ay doomam say doomu baay lañ. Sa magu papa ay doomam say doomu baay lañ. Say doomu bàjjen sax ay say doomu baay lañ.
Ndax
parce que bàjjen mooy baay. Ñun ñëpp benn sant bi la ñu sant, ñun ñëpp si benn papa lañu, benn papa la ñu bokk. Ma jóg, am na ku nekk si ligne bi, ñu jël ko ba pare. Hello.
Oui, Awa Gueye.
Hello.
Oui, Awa.
Soxna si, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Naka nga tudd ak foo may koole?
Ah, maa ngi woote Kër Massar, madame Seck.
Madame Seck. Maa ngi lay jaale kon Thione.
Ñun tamit ñu ngi leen koy jaale.
Dëgg la, merci beaucoup.
Vraiment, Papa Thione moom suñu papa la.
Ndeysaan.
Ñun bokkuñu génération sax, mais man dama bëgg Papa Thione parce que dama bëgg Wally.
Of course, ndeysaan.
Wayam yu bari dama koy déglu. Un jour dama nekk di way benn wayam. Naa benn wayam bi wax naan bëy ak lu muy xàttu, ku ko yaakaar doo man dem soo ma xaw ma la affaire. Sama benn tonton dégg ma ne ma woy bi ngay way de moo mag sa yaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Vraiment que ni ma ko bëggee woon, man dafa mel ni si famille bi laa bokk, Papa Thione sama pap la.
Dëgg la.
Parce que sama sœur bi décès bi amee, daf ma woo dimanche ci suba, laajte ma ne ma, woo ma appel vidéo, mu ne ma looy togg? Ma ne ko tey ceebu ginaar laay togg.
Ndeysaan.
Invité naa la. Mu gis ma may reetaan, mu ne naa coupé parce que kii yëgul nouvelle bi. Parce que su ko yëgoon, yaakaar naa ne du comporté ak man nii. Après nag, par la suite bi ma ko yëgee vers 13 heures, daf maa ne lii moo taxoon ma woo la, mais ñemewuma la ko woon wax.
Ndeysaan.
Ça veut dire que ni man Wally dama ko bëgg tellement, bëgg Pape Thione, bëgg bépp famille daal bi nga xamante ne nii ci famille boobu la bokk, dama leen bëgg grâce à Wally.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi leen koy jaale, di bokk ak Sénégal bi yëpp nakar bi.
Naqar gi, ndeysaan.
Papa Thione suñu pap la. Li ñu wax démb rek, Assane Ndiaye lu mu wax ne ku am ku la jooyal waxatoo jooy.
Dëgg la.
Parce que Sénégal bi yëpp ñoo Papa Thione.
Ñoo jooy.
Am te benn kàddu bi la ñëpp seede nit dëgg la.
Yeah. Lu am solo.
Man mosuma ko gis. Un jour demoon naa ba këram, bëgg woon gis, malheureusement mosu gisuma ko.
Yàlla dogalu ko.
Dañu ma dafa tukki woon.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ñaan Yàlla na xippee ci àjjana firdawsi.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Serigne Touba teeru.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi njaboot bi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci ñoom loxo.
Amiin, incha Allah.
Macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla bu ko cat jiitu ci
Amiin, Yàlla bu ko cat jiitu Bilaay, loolu doo ko jar
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dëkkaale ak Seydina.
ñaan de. Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Moom ak musuma woote ci télé, c'est la première fois.
I know, I know.
Moom ak Tata Dégène, Yàlla nañu dëkkaale ak seen soppe ba
Amiin yaa rabbi,
Amiin, amiin.
Ku baax nga ndeysaan.
Amiin. Yow tamit ku baax nga.
Ku baax nga.
Ndeysaan.
Vraiment, Papa Thione moom suñu papa la, ñun ñoo ñàkk.
Dëgg la.
Wally ñàkkul, ñun ñoo ñàkk.
Billaay.
Malgré mosuñoo gisante, mais yëgoon nañ ne suñu papa la ndax cofeel bu ñu amoon ci moom.
Dëgg la, thank you so much, jërëjëf. Di la wax rek yal na la Yàlla fay lépp loo xamante ni yaa ngi koy ñaanal coon ak bépp ajib jiitu, yal nañ la delloo bépp ñaan bi nga xamante ni ñoom dañ ñu koy faral di ko delloo. Dégg naa soo ñaanalee koo xamante ni ajib jiitu la, ñoom tamit dañ lay daal di ñaanal pour yàgg ci àdduna.
Waa, ñaan moom balu tànk rek. Comme balu tànk si, balu tànk si boo jàkkaarloo ci miir bi, boo dóor day dellusiwaat ci yow.
Dëgg la.
Loolu rek mooy ñaan.
Dëgg la.
Koo ñaanal rek, Yàlla dafay delloowaat ñaan gi ak ku mënti doon nag.
Sànq rek clip bi ñu doon seetaan, Doomu Baay, mu nekk loo xamante ni ab it's a lesson. Man, pour man it's a lesson.
Dafa am solo, Awa Gaye. Awa Gaye, boo gisee ma bëgg clip Doomu Baay, man sam papa moo tax. Sam papa dafa bëgg ay doomu baayam, waaye dafa jël tamit ay doomam ñëpp mu boole ñu nekk benn. Gis nga, man ki may ngénte di si suba Kébémer, sama rax la, ñoo bokk benn papa, maak moom. Man la ko sama papa bàyyale. Maak moom ay doomu baay lañ. Sama papa jël ma bàyyale ma ko, du ma bàyyam de, magam laa, mais dafa ma ko bàyyale pour ñu ànd. Sama mag, sama taw papa Moudou Mbaye, nga xamante ni man moo nekk sama mag. Jile topp ci moom, ma topp ci moom. Mu bàyyile ko Marème Diop, rakk ko ki nga xamante ni moom laay ngénte suba, moom tamit kooku moo ko mayee. Jël ay doomam, kenn ku ne mu bàyyile la. Bu ko neexoon, am na ay rakk yu góor. Kenn mën na bàyyile ñooñu. Mais daf ni non, man samay biir doom, samay doom laay jël bàyyilante. Dafa bëgg sama doom yëpp nekk benn.
Mooy
Dëgg la, ndeysaan.
Dama bëgg sama bi may jugee ci këram di tuxu sama appartement. Lu ne wax na ko. Sama appartement tëj naa ko 6 mois di ko fay, sama papa nangul ma génn ci kër gi parce que bëggul, nee na bëggul benn doomam génn ci kër gi. Dafa bëgg ñëpp nekk ci kër gi, ñëpp nekk benn.
Yaa ngi ma koy wax.
Loolu nag ci bëgg say doom nekk benn la. Ci doomu baay la, doomu baay tamit ñu bëggante tamit, ñun tamit ñu bëggante. Man sama mag ki nga xamante ne moo nekk sama taaw papa, taaw mën la ko tudde.
Dëgg la.
Ñu tuddante ay
Lépp lépp rek si déggoo la, lépp rek si bëggante la.
Dëgg la. Awa, liñ naan ku ne doomu baay neexut, da nga amut ki nga bokkal baay. Sunu li Thione Seck naan sunu ñaari yaay bu ñu dajee sunu yoon nekku ci, ñoom bàyyi leen fi indi nu ñu mën a def wujje. Mais ñi nekk ay doomu baay, ñoom ñoo bokk. Waxuma yaay yi, mais doomu baay yi ñoom ñoo bokk. Doomu baay dafa neex torop torop torop. Man nag awma doomu baay. Loolu Yàlla moom la dogal. Mais doomu baay dafa neex.
Dafa neex.
Ndax ki nga bokkal baay rek mënoo am lu ko sut. Te xas ngeen ba bokk, mënatul deñ.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Mbokk dafa foor ndaxte Yàllaa ko bëgg ci boppam, moo tax muy jokkalante ay nit pour ñu bokk deret. Moo tax Yàlla daganal sëy, daganal lépp loo xamante ne dafay indi that link, benn bonding boo xamante ne dafa war a am ci diggante.
Waaye génération bi ñëw ko mu doom bàyyam ci de, xale yi kenn nanguutu ci wujjee.
Okay, so that's the end of the whole conversation. We are done.
Ma Jóob génn na fu garaaw.
Waxuma ay wolof l'anglais, waxuma anglais wolof.
Xale yee ragal wujje nag.
Ma ne génération bi ñëw gaw mu ñëw may doomu bàyyi ndax seen i ndey nangu ñëw wujje.
No, I mean, Xam nga comme ñun seen génération bi, obviously xale yaa ngi wujje, amuñu problème si.
Jaaxle naa. Xale yaa ngi Génération bi.
wujje génération bi. Man ñu bëri ñu ma xam Man ñu bëri ñu ma xam ne ñu bëgg doon ay ñaareel, of course.
Bariwul de.
Man ñu
Léegi yow Awa, aawa nga wala ñaareel?
Non, bëgg ñaareel, mais góor ñi ñu ñëmul takk ndax du leen a bàyyiwul pour ñu takk.
Ma jóg. May ma rek ma ñëw ci Colombo.
Xale yi moom
Colombo, yow aawa nga wala ñaareel?
We are changing the whole subject. Wuy ma.
Génn ci foofu.
Bul bërëxal, wuy ma, aawa nga wala ñaareel?
Tee nga génn foofu.
Lépp laa.
Hee, fit la am.
Non, man lépp la. Astu, yow mii lépp nga, boo duggee lépp nga.
Déedéet, mënoo nekk lépp.
Ah, Astu waxal.
Mënoo fu ne nga ne fa.
Eh, Astu waxal.
Ku bañ wujju moom day bërëxal rek.
Mani Awa Gueye.
Eh, ñaareel ngay nekk wala aawa?
Mënoo nekk aawa
Eh, xola, bu ma delloo ton laaj bi de, tontoo gooma ba di ma ko delloo li ngay muus kii.
So literally, pour tontu la si li ngay wax rek, ñun suñ generation bi right now, instant bii nii, xale yi ragaluñu wujje, bañuñu wujje, parce que xale yu bëri man ñi ma xam dañu bëgg doon ay ñaareel, ñu ngi bëgg doon ay ñetteel. Understand nga? Waaye bu njëkk bi suñu yaay yi niñ daan sëyee, suñu ay maam niñ daan sëyee, ndax loolu moo nekk di happen jamono ji? Parce que l'islam li mu lay wax ci ay benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, xëj na suñu papa yi avant dañu ko doon doxee di ko jëfee. But in this generation, is that happening? Ndax loolu mi ngi xew? Loolu beneen débat la, loolu xam naa beneen yoon lañ koy waxee.
Awa Gueye, loolu du benn débat.
Xanaa yow da ngay bëgg a takk ñaareel?
Non, loolu amul débat.
Yow da nga bëgg a takk ñaareel?
Non, du question takk ñaareel, du question ay takk ñaareel.
Non, damay laaj.
Ma ko laaj tontoo gu ma de, mu dem ci ma jóg mel ni Colombo moom.
Du question ay bëgg a takk ñaareel, mais dama ne la.
Yaa ngi fecceeku de, dañoo am dëj.
Awa Gueye, ni sa yaay def ba muñ keneen mu ñëw ci kër gi, soo ko defee muñ keneen mu ñëw ci kër gi. Ni sa yaay def ba muñ keneen mu ñëw ci kër gi, mu àndanteeg moom nekk di liggéey te Yàlla tax, am njaboot gu barkeel, keneen tamit am njaboot gu barkeel, ñu nekk ay doom ba nekk ci biir kër gi. Yow mi nga xamante ni pour l'instant yaa nekk ci société bi, soo ko defee am wujju, am say doomi baay, am say doom, am ay doomi Wujju mooy lan?
Léegi xam nga wujju lan la? Wujju lan la? Man personally, lu ma xalaat, ñaanuma ko Yàlla anyway, personally. But xam nga wujju lan la?
Duma muñ lii.
Non, xam nga wujju lan la? Comme ni ñu koy waxee, soo koy wax sax say tuñ duñu dajaloo, dañuy def nii. Right, wujju lan la?
Ragal wujju la. Awa, dama ci dugg rek mu ne dama ne
bokk wërsëg la.
Waaw.
Yàlla su dogalee ne ki lay denc day denc keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ala kulli xaal munoo ci rëcc. Dafa mel ni comme sëy, Yàllaa ngi boole ñoo xamante ni bokkuñu sax diine, bokkuñu askan, bokkuñu anything, Yàlla dogal na it should happen. So whatever.
Mais nan la ko Yàlla dogalee te nga ànd ak sa jëkkër ba ci mairie bi, nga ni ko signé benn, mu signé benn? Léegi nan la ko Yàlla di dogalee? Nga ànd ak sa jëkkër, ngeen dem ba ci mairie bi, ñëpp toog, nga ne ko signé benn, mu signé benn, signé ko. Bu takkaatee nga yóbbu ko yoon. Kooku nan la ko Yàlla di dogalee mu am?
But loolu it's a different thing, ma Jóob. Xam naa ne émission bi sax jeex na, waaye lii dañ ko war a def a topic of discussion. Li foog ñu waxtaan si. Xam naa Tata Eva Tara daf ñuy may bés boobu noonu ñu wareef fii, seetu bi ñu tourné ko wareef. Dama koy ñaan permission moom ak Mia ñu waxtaan si lii, parce que ay signé benn jabar ak yooyu, loolu it's li nga xamante ne it's records.
Mais jigéen ju baax moo dul nangu di jël jëkkëram di dem naan ko signé benn jabar.
No, it's not ay baax ay bon. Listen, ma Jóob, it's not affaire baax ak bon. Wuyu ma, yow mii dafa mel ni affaire bi dafa am fu mu la toll. I don't know if it is personal la, xaw ma lu mu doon. Léegi mën naa la tontu.
Parce que xam na moo tax.
Ndax mën naa la tontu? Mën naa la tontu.
Tollu ma fa, dama gëmul loolu man.
Waaw, fine, ku nekk ak sa gëm-gëm. But then ay benn jabar nga signé ko, loolu is just document wise. Peut-être, I don't know, xam na ñeneen ñi am nañ seen raison.
Nit kenn du ko topp ba mu sës. Awa, doo
Waaye lenn yi am na yoo xam ne, waaye man du ma tontu.
Li la yonent bi digal, sa lislaam digal la ko, da nga ko war a def. Soo ko mënul def it, mais bul dem di signé par benn. Même boo ko mënul def, toogal neutre, xam ne mënoo ko def, nga jàpp sa ñàmbur, mais pas dem di ko signé.
Well, képp koo xamante ni da nga signé monogamie wala nga signé polygamie, loolu is your personal life. Yow yaa xam sa decision lan la, yaa sa jabar ak ki nga ko seqal. Ma joo peex d'accordul, it's you. Yow d'accordoo, it's yow. Man d'accorduma, it's man.
Mbaye Diène Mbaye, borom fasu naaru góor yi, ki nga xamante ni président bu dugg Sénégal moo ko fi dugal. Moom la way ci way wii, Mbaye Diène Mbaye. Demba Seck ay maamam.
Dëgg la.
Tuwaar fa kàlla, macha Allah, moom la Ablaye Naar Samb woyoon woyu rëy woon ni taaxum kaw ak naaru góor, Demba Seck nu ci mag. Mi sóori mi ci mbaaw. Nit ku baax koo xamante ni tuwaar fa kàlla, macha Allah, naaru góor donc ko ñor.
Ndeysaan.
Billaahi wala taala, barki dem rek laa jógee këram, laa mujj lekk teraangam. Nit ku baax a baax.
Ndeysaan.
Moom la Thione Seck
nga mujjee lekk
teraanga. Li ma jóg peex wax laay dëggal nii.
Yaa dégg nga.
Mbaye Diène Mbaye, borom fasu naaru góor yi, chéri Nday Mari.
Dëgg la,
baayu Émilie. Moom ay doomam ñoo ma bëgg. Jabaram bëgg ma. Papa Thione da koo way lu garaaw.
Billaahi wallaahi.
Ne ko Mbaye Diène Mbaye, borom fasu naaru góor yi.
Lu dootul fay.
Way wi dootul fay. Chéri Nday Mari, maa ngi profité waale di nuyu Nday Mari ak ay doomam. Ñu ngi toog di seetaan émission bi, ndax ñoom TFM mooy seen télé, télé bonheur. Ñu ngi toog di dégg lii may wax.
Damay dem ba Rwanda, ñoom itamit ñu ngi seetaan TFM, ñu ngi seetaan seetu bi right now. Di nuyu bu baax a baax sama benn xarit bu fa nekk di Ami Gaye. Nee na mi ngi ñuy jaale Thione Seck, mi ngi koy jaale àdduna bi yépp. Ndaxte lii bu mu xewee foofu noonu, képp koo xamante ni sénégalais nga wala gambien nga foofu noonu, ñoom am nañ benn collaboration boo xam ne ku nekk ngi woote sa morom naan yëg nga li xew, yëg nga li xew. It was very shocking. May dem London di Jaale Oumy Ndiaye, moom tamit ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax. Dem ba Manchester di ko jaale Anti Awa Ñang, moom tamit ñu ngi koy jaale kii di Thione Seck. Kon Madiop, xam naa rek li des ci waxtu bi daanaka jeex na. May daal di wax Gambia, képp koo xamante ne yaa ngi Gambia, gis naa message yi bari na torop, ku nekk naan ma yeggal ma sama jaal, yeggalil ma sama jaal. Waaye jaal bi yëpp ñun ñëpp ko bokk, te Wally Seck family Seck Seck ñëpp dégg nañ jaal bi, te xam nañ àdduna bi naka la yëngoo, naka la naqaree nit ñi ki nga xamante ni moo dëddu àdduna génn, Thione Seck, parce que nit ñi yëguñu feebaram, yëguñu fu yaramam sutantee ba lii ni jot ko dal. Astou Laobé, ma lay wax rek ba mercredi incha allahu ñu ñëwaat si seetu bi.
Waaw, ñu ngi leen di ñaan.
Waaye lay togg rek, dégg naa ku bëgg kii nga, viande hachée nga.
Waaw, dama koo bëgg ndax dama koo mën a togg. Moo tax dama mooy sama plat préféré. Awa, Bul ma wax loo.
Viande hachée. Bu yàpp xar wala yàpp nag?
Bu lépp.
Na doon
Nañ ko wal rek, ma def ci sama mënin. Dëgg neexul.
Dégg naa major fa lay toog di xaar viande hachée.
Bàyyi ma Major Ndiaye, cas communautaire laa ko tuddee, cas communautaire. Fu ne lay dem.
Covid bi, waxal ci Covid bi si say fans, waxal maak say fans ci Covid bi.
Waaw, maa ngi ñaan képp kuy fans Astou Laobé di ma bégee, nga respecté distance yi ak li la médecin bi wax, saafonte bi, joxante loxo bi moom mën naa ñàkk. Mi di jël gel foo leen toll di def seeni loxo. Mbas mi nag yàlla na fi gaaw jóge. Day yàq na activité yëpp yëpp yëpp, kenn xamut lii lan la. Yàlla na ko fi sunu borom jëlee. Ndax ñun xàppi la ñu xam, demalante, ñëwalante, bégee, no stress. Waaw, maa ngi profité nag di nuyu laaj ci jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw Di ko jaale papa coon jeegu Cheikh Tidiane.
Di ko jaale coon bu baax.
Moo génnee Astou Laobé ci tayebaas bu baax bii, nogay jaw borom lay laa ko tiir.
Waaw, da ngay tourner ma xool, tournel ma xool. Déedéet, waaw, wëlbatikul ñu xool modèle bi. Astu.
Layla Couture ma génnee fii.
Ñëw.
Chéri Cheikh Tidiane, yaayu mama Layla, yaayu papa Jean, moo ma génnee ci tayebaas bu baax bi. Nogay Jaw, lii nga def nii, awa Nogay Jaw, lii mu def nii miin naa ko ci moom.
Dafa Nogoyu.
Waaw, dafa nogoyu, yére bee nogoyu. Yére bee nogoyu, làcc jaw ma jaw xoor, fara jaw ma jaw xoor. Bu doon heure bu ma joxee nag samay baaraam kuñ deseetuma loxo. Lii mu def nii miin naa ko ci moom.
Du lu bees.
Waaw, bu loolu weesoo nag damay ñëw ci perruque bu baax bi. Waaw, njéemee ci génn madame Joxaane. Mu ngi fee Géejawaay, en face Roi Baudouin, foofu la nekk. Moo defar perruque bu baax bi jox ko Astou Lawbe. Moo ma maquillé, maquillé bu simple bi lépp njéeme la, madame Joxaane. Kontaan naa ci yéen. Lu ma ne ngeen ne ci. Maa ngi nuyu Karamba, sama waaj, nijaayu Babacar. Waaw, dem ba Thiès nuyu Ayda Sukka, nuyu Xaanaay, nuyu Kiné Gueye.
Xale bi daa jekk nag.
Dëgg neexul.
Dangaa jekk nag, ñëw lii, macha Allah.
Awa, bu ma dog noonu nga muusee, bu ma dog de.
Noppi naa, day fayu.
Pareeguma. Waa Aïcha Gueye moo génn ci dàll yi. Aïcha Gueye doomu Nogay Jaw. Man nee naa leen aw ma seen fay, macha Allah. Kuy yëkkati alalam di def ba mu baax di la ko jox, naan la demal def frisé sa yaram, semi ondile ko, redd ko, ne ko ca varaj. Kooku man Astou Laobé, man aw ma seen fay. Sponsor yi, yàlla na seen jàmm yàgg. Bàyyi naa leen ak Yàlla, àddina bi yëpp. Waa Mia, madame Ndour, fàttewu ma la. Aïssata, madame Ba, tubaarkàlla, macha Allah, ak tonton Téere. Il s'appelle comment encore?
Borom Oto bi.
Tonton Téere.
Tonto am.
Tonton am, nuyoo baa ngi noonu. Mazor Ndiaye, yow yaa war a joxe bon exemple ci sénégalais yi. Comme maa la tuddee cas communautaire, sa jëf la moo tax ma tuddee la ko. Da ngay wàññi dem beeg dikk bi, te foo toll yaa ngi sëqat pour kër goo dem ñu mën laa ba dax.
Mu ngoog, Astou Laobé, thank you so much. Madio Pex, yow tamit ma lay tàggu di jaale Tabaski Caam, sama tante Tabaski Caam.
Ndeysaan.
Monsieur Anta Ndiaye la Fatim Anta Ndiaye bu ngoone baddu maam ba mu dikk segg jaayu na maam Jaara baaw mu baax mi, maam Jaara bu sala baawo. Sama rakk jooju laay nuyu bu baax a baax. Tey moom a génneel fi ma sol. Toir fakàlla, macha Allah, daf maa woo ci boutique am ba nga xamante ni moo tudd Kiara Bao. Kiara Bao shop nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy olympique, ca foofu ñuy entraîné ci corniche bi. Sañsel may daf maa yuppil, waxuma sañsel waaye daf maa yuppil.
Mu ngoog.
Lu dooni ji nag, lu dooni bodeeg, lu doon lu leen daal, moom daal tubaarkàlla moo tax may sol yére tubaab bi.
Ah, rafet
Ndax xam nga ne man yére olof laa gën a bëgg. Moom laa gën a kii, waaye maam Jaara Baawo Musala Baawo xam na ne ñoo dug jóge leget baawo peex rek ñëw Ndakaaru Njaay. Xam na ni tubaar fakàlla macha Allah, sama maam Maada Cuun dong nga daan ñëw leget baawo. Mu xam ko bu baax na, xam li ñu bokk ma ak moom.
Sala Baawo yaayam nekk nit ku baax ci réew mi, luy mat gor su ko Sénégal. Monsieur Anta Ndiago Fatick.
Louis Vuitton nga daal.
Lépp lépp moom la, lépp moom la. Numéro téléphone bi nekk 78 457 40 00. Mame Diarra Bawo Kiara Shop moo nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy olympique, foofu nga xamante ni fa la ñuy entraîné ci corniche bi. Ku fa dem rek, Mame Diarra Bawo dina la génne ci yu baax yi. Waaye Awa Gueye, damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Bamba bi nga xamante ni moom TCM. Nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy Touba Mbacké. Moom nag dafa yëkkati woon ay dàll carax yu rafet. Jox ma, ma waroon koo sol. Waaye tey ma génn ci Maam Jaara Baaw, waaye moom benn mu nekk nit ku baax a baax a baax.
Incha Allah, beneen mercredi di nga ko
Waaye may gërëm bu baax a baax nag sama benn xarit muy Papi. Papi mu baax mi nga xamante ni tubaarkalla macha Allah, moom lañ dénk leena mu ndaw mi ñu duppee bàjjan Leena Taal mi nga demoon.
Dëgg la.
Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax Laxat mu Mbay Sarr Sénégal, Laxat Sarr mu baax mi nga xamante ni tamit sama nit la, sama xarit la, nekk nit ku baax.
Thank you very much, Madiop.
Dina gërëm bu baax a baax Awa Gueye.
Thank you.
Vraiment di kontaan ci émission bi.
Thank you, thank you so much. Yow beneen yoon booy tàggoo, dama lay teel a avertir. Nga teel a tàggoo, maybe ay 30 minutes balaa ñuy dem clip mi yaa moom si lay tàggoo. May remercier képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan, di delluwaat rek again di massawu ñëpp si ki nga xamante ni dafa sox si ñun lool, sax suñu xol ñu bëgg ko, kooku di Thione Ballago Seck, di ko jaale the entire adduna bi yëpp laa koy jaale. May daal di remercier Khalifa Mbergane, borom Lifa Couture, si robe bi ma sol ni garam bu la sax laa ci waroon a teg, waaye ma ne xaaral ma def ko ni te xam naa ne neex na la. Mun ngeen ko woo pour yi ak yeneen si 77 442 29 16, fële sa marché HLM la nekk, sama càmmiñ bu baax boobu noonu. Fatma Aydara nag, namm naa say sañse lool, namm naa la torop, di la wax na rek ñëwaatal, demoon nga ñëw nga gisal ak man. Di remercier képp koo xamante ne yaa ngi woon si technical team bi. Mia, may teg nuyu bi sa loxo nga partagel ma ko everyone foofu noonu. Di remercier suñu caméra yi nga xamante ne macha Allah ay robot lañu, ah lu raar fii la amee.
Caméra yëpp robot.
Di waaye nag balaa émission bi di jeex, il faut que ma jaale Ndiaga Ndour ki nga xamante ni mooy Thione, parce que Thione xaritam la ak Buuba, ñëpp daal, waaye to be specific Abi Ndour tamit di ko jaale Thione bu baax.
Fi dem wax na kàddu yu rafet ci télé bi.
Incha Allah. Kon boog di leen jox dikk daje rek ba Wednesday incha Allah, sinon on Weekend Start ak Abba and the rest of the team. Bye bye, we love you.
Ayca.